Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ne man maa ngi tudd Soxna Absa Ndiaye, di sët ci Ibrahima Sall, di doomu Awa Cheikh Sall, doom Awa Cheikh Sall, Ibrahima Sall jur ko, Cheikh Ibrahima Sall. Di kontaan rek ci liggéey bi ñuy liggéey, di ñaan Yàlla it mu jëm ca kanam a kanam a kanam. Di nuyu jiital dam loolu laa waroon jiital, sëñ Cheikh Marème Mbacke, di nuyu, di ko ziar Baye Mao Sall, di nuyu sama nijaay Mbay Sall, di nuyu maam Serigne Mbacke, di nuyu ñëpp rek, di ñaanal ñu jiitu, yal na Yàlla oyofal suuf seen kaw, Yàlla xare leen àjjana fi daw si.
Sant sama rakk yi fi nekk.
Ñi fi nekk di suñu yaay yi fi des, di su koy Sall, di Nogoy Sall, di Mbay, di kii, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, gën koo xëcc ba xëcc xëcc ba ca kanam, ñu gunge ñu ba ca kanam a kanam. Di ñaanal ñëpp rek, famille bi yëpp ak dëkkandoo yeeg ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal, ndax fii boo fi ñëwee ñëpp a ñëw, dëkkandoo yeeg xarit yeeg ñëpp ñëw nañ, yëg nañ bis bi, kontaan nañ lool, di ñaan Yàlla, Yàlla na gën a jëm ca kanam rek.
Waaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di sant Yàlla bu baax, di santaat Yàlla, di santaat Yàlla bu baax a baax bi ñu Yàlla may wér ak fekkee ñu bi ñuy teg xeer ñu fekkee, ñu ibbi ñu fekkee, di ñaan Yàlla suñuy sëtaati sëtaati sët fekkee. Di ñaanal sëñ Cheikh Marema, Yàlla bàyyi ko fi, yàggal ko fi, di ñaanal Baye Mao, Yàlla yàggal ko fi, di ñaanal maam Serigne mi nga xam ne sëñ bi yëpp lépp la teg ci loxoom, mu yombal ñu ko, yombal ñu lépp, lépp lu ñu laaj depuis 3 fan yi, lépp lu ñu soxla bis bi soxla ko rek, yombal nañu ko ñu def ko. Kon tey lu ñun li ñu war rek mooy matale, parce que lépp lu ñu soxla rek si waañ bi tey jii, macha Allah, dara manqué wul.
Ñëpp di siyaare ñëpp, di wax, di santaat bu baax Yàlla ba nu Yàlla mayee ñu fekke ci liggéey suñ maam ji, Yàlla may ñu ci teewe ko, liggéey ko ba mu àgg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi ñaan fekke yeneen yeneen i liggéey yuñ fi war a def te ñëpp fekke ko. Di ñaan bis bi ku fi ñëw, Yàlla na fi Yàlla delloo ci jàmm ak salaam, Yàlla bu la benn ndog dal, te loo fi yéene Yàlla na ko Yàlla may. Ñoo ngi sant bu baax, di sant sunu Cheikh Mariama Mbacke mi nag, maam Serigne ak Serigne Mbacke, sëñ Cheikh yëpp ak Baye Maaw, sun jëwriñ, sun kilifa, sun baay, xalifa maam Ibrahima Sall. Yàlla xëcc fanam ba ci kanam ak kanam.
Amiin, amiin.
Xëcc suñ bàjjen yi, suñ ñaari bàjjen yi rek a fi des. Yal na Yàlla gudd seen fan.
Amiin, amiin.
May leen wér ak wér rek, gudd fan, fekkee tal.
Sunu maam, jërëjëf maam Ibrahima Sall, sunu maam ak ñiñ ko bokkoon di ko liggéeyal ñëpp, ndaxte ñoom ginnaaw Yàlla lépp ñoom ñoo ko liggéey, ndax ñun tey dañoo ñëw fekk mu neex, waaye neex metti metti ba suñu maam Ibrahima Sall, suñu maam Baara Mbacke indi ko fi, mu nekk fekk sunu maam Soxna Ñang, sunu maam Ndumbu Faal, sunu maam Ndumbe Jóob ak suñu maam yi ñu ko bokkaloon yëpp, mënuñu leen lim, waaye ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla oyofal suuf si seen kaw, Yàlla defal leen jàmm te Yàlla taas suñu si seen barke, ndax ñun ci seen barke rek la ñuy dund. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant suñu baay yëpp, ba ñu baay Maawa, baay Mbay, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, suñu bàjjen yi fi des, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen fan bu gudd, ñu gunge ñu ba nu gën a ñeme, ndax fi mu nekk nii moom sant Yàlla rek la ñuy def. Sunu mag yaa ngi fi di ñu jàppale, xalaatuñu dara. Bu dee sunu kër la ñu xewle, ñi ngi taxaw, Cheikh Marème maa ngi taxaw, Serigne Mbacke ngi taxaw, Serigne Seye ngi taxaw ak sëñ Mor Sall ak Tafa Sall, ñoo ngi leen di sant bu baax ak ñi nekk seen ginnaaw yëpp, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla mu yokk seen taxawaay. Bis bi nag moom nii lu olof wax rek, ku nekk rek la nga ji rek loolu ngay góob. Lii suñu maam Ibrahima Sall moo ñu ko jiwal, ñun dañu ñëw di góob. Yàlla nañ ko dunde nag, jariñoo ko ba ci sunuy sët ak sunuy sëtaat. Ñoo ngi ñaan Yàlla moom itam fa mu nekk Yàlla yokk leeram bu baax a baax. Gërëm nañu ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, waa Bulal yëpp kenn desul, Touba kenn desul, ba Dakar kenn desul, waa Masaalikul Jinaan, waa Jumaay Touba ñëpp ñëw nañ. Kon nag ñun sant Yàlla rek la ñuy def. Ñu ngi sant sunu yaay yi fi nekk yëpp, di sant sunu mag yëpp, di leen gërëm bu baax a baax. Maam Serigne nag moom Yàlla dafa def man muy sama séddoo.
Sama séddoo la te réccuwuma ci dara nag, ndax man maa nekk ak moom Dakar, muy ñëw sama kër guddeeg bëccëg di fa tëdd. Sëñ Cheikh, Yàlla def moom tam Yàlla féetale ma ak moom ba mu jël sama doom def ko soxna. Xam nga loolu nag, kon ñoom deseelatuñ ma dara. Maa ngi leen di sant bu wér a wér. Sëriñ Sëy mii taxaw, sama rakk la yor, te keroog ba ma ko koy jox, dama ko ne rek dama la koy jox, mu ne ma loo def baax. Am naa ci moom confiance, wax ko la ma ko wax, moom tam mu tegal ma ci lu loo xam ne dafa sedd sama xol. Kon nag su ma taxawee, ñoom ñëpp dama leen war a gërëm. Sant naa ñëpp daal, bàyyiwuma kenn.
Bulal gii, ku Sëñ Tuubaa narta dimbali doo fi ñëw. Ku Sëñ Tuubaa narta dimbali doo ñëw ci Bulal gi. Bés bii dafa doon bés boo xamante ni dimbalee képp moo ko tax a jóg. Te ñun yëg nañ ko, ndax maam Serigne Mbacke day kenn ci ñun. Bi nu agsee ci suba, ànd ak Baye Laat Fall, moom Serif Assane, lam ñu njëkk a wax mooy xel dal na. Gannaaw ñun suñu yaakaar la xelam dal, ñun amuñu leneen lu ñu war a def.
Dëgg la.
Xam nañ ne dimbali ñu képp moo tax mu woo ñu ci bésam bi.
Wallaay wallaay.
Sinaami bi bés bi teroo, ku baax ki jàpp ko, woo ñu nañu bés bi kat jàpp naa ko, muy le 23. Sinaami bi mu ñëwee wax ma ko, dama ko ne barki maam Seera Fall, ku dëggalul du dem ci bis boobu.
Ak a wér.
Bés bii mu ne man ko képp ku dëggalul du ko fekkee. Li mu dajal nag xam nañ ko, ndax ndigal la bàyyi ko ci Sëñ Muntaxa, mu joxe jàngum xasida, jàngum alxuraan le 17 ba le 24. Altine war a tombeek bésu xasida yi, ñu war a tëj ñaan ki. Suñu borom dimbali ñu fekk si maam Serigne fii ci Bulal, ci Jolof, muy sama dëkku cosaan nag man, ndax sama waajur fii la bàyyi ko ca Mbalaxe.
Mbalaxe genn.
Waaw, lii la sama waajur bàyyi ko. Kon damaa ñëw fu ma war a ñëw.
Yow fii sa dëkk.
Te dimbale gi ma maam Serigne Mbacke dimbali moo ma indi fii. Ñi ñaan nag ci darajay Serigne Bara, képp ku fi teew, aajo boo am yàlla na faju.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Te rafet nañ ci njort.
Amiin.
Barki maam Cheikh Rafal, fii képp ku fi indi tawat dana saafaraw.
Amiin.
Ku fi indi aajo dana saafaraw.
Amiin yaa rabbi.
Barki maam Cheikh Rafal.
Amiin, amiin.
Te din bés bii bés la boo xam te ni day jëmmal.
Amiin. Dëgg la.
Te dañ koy teewe at mu ne nag.
Sooba Yàlla.
Ndax jumaa ji, ku xool dëkk bi ni mu mel, nga jël alal ba lépp, mënoon a tabax étage, mënoon a tabax ay terrasse, bàyyi ko, jël sa alal def ko ci jumaa ji ngir liggéeyaloo ko sa baay ba. Loolu yombul de.
Yombul de kay.
Loolu yombul de. Bu ko neexoon daggee ko ay billet avion dem Europe de.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Barki maam Seera Fall, da koo jël liggéeyaloo ko Yàlla.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Waaw, maam Serigne Mbacke ci lim ñu woo, ci lañ koy wuy, mooy liggéeyal Yàlla. Jëndeewu koy oto, jëndeewu koy fas, jëndeewu koy gëlëm. Jumaa la ko tabax, muy néegub Yàlla. Kon dañoo war a rafet njort. Ba pare woo ñu ne leen ñëw leen, dama koy ubbi ci dëkkub maamam bi. Képp ku fi indi aajo, yàlla na ko suñu borom saafara.
Amiin, amiin, amiin.
Képp ku fi indi aajo, yàlla na ko suñu borom saafara.
Amiin yaa Amiin.
Yàlla na suñu borom taxaw. Waaw, te yàggal ko fi nag.
Amiin yaa
Maam Serigne Mbacke, bu fi yàggam bee mooy suñu njëriñ ñun.
Jërëjëf.
Yàggam fii. Barki maam Serap Fall mooy suñu njëriñ.
Waaye nag boo demee, nga ne Sëñ Abdou Lahad Fall, maam Serigne sant na ko bu baax.
Waaw. Wér na.
Sant na ko bu baax a baax.
Mënut a ñàkk.
La des nag mook sëñ bi la.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.